La ko doon laajte agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.
Mbër la woon, champion la woon de.
Yii waaw, champion la woon, Modou Anta.
Bëri na mbapat.
Bëri nañ fi man ak moom léegi, bëri bu neex.
Maa ngi moom bëri nañ, ma daan ko.
Ma sol ko, mu aj ma mbot.
Nga xam ne bërikat la.
Ma xam ne bërikat la.
Mais man fekk naa ko open press caat, mu wër ma ndaw, ma daan ko. Mi ngi nii, du ma bàyyi ma.
Yow yaa ko war na ma daan.
Moom moo ma wër ndaw, ma daan ko.
Nga daan ko?
Billaahi.
Non, góob ma lool.
Ak Yàlla bu may àggaat fu ma jëm kay.
Yow yaa ko daan.
Mi ngi nii, bu waxee la Yàlla, bu waxee la dëgg, maa ko daan.
Mais yow kañ nga mënee noonu bëree yow?
Suuru combat Tapha Tine ak, non, Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow.
Non, Siteu Papa Sow, lu ma ko deful amul. Babacar moo fekkee. Xam na ma. Maa lay bëgg.
Kii sëmal la ko.
Ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek.
Ana waa Espagne?
Waa Espagne ñu ngi fa.
Léegi dégg naa da ngay dem ak ñëw quoi, léegi ay Espagne ngay dem ak ñëw.
Waaw, non, sant Yàlla rek. Lamb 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 mën na lu ëpp loolu. Waaw.
Naka Espagne, maanaam ba entraîné nga dem wala da nga demoon pour business quoi?
Ba may dem aw moon combat, dama doon maintien rek di utaale xaalis. Waaw.
Xaalis?
Non, tuuti rek, aw ma dara.
Espagne neex na de.
Non, Espagne tane na rek, Espagne tane na rek, tane na Sénégal tuuti rek.
Youssou Ndour, Mbaye Diouf, ñëwal ma ci te boo pas far quoi, bul far.
Youssou Ndour, Mbaye Diouf, même ku farul sax, bu ma farulul Mbaye Diouf, bu ma farulul Youssou Ndour sax, Youssou Ndour moo mën Mbaye Diouf.
Lamb ji ñëw gudde.
Moo koy nekk xale.
Def ci nànk nag.
Moo ëpp doole. Xam nga, maanaam lamb de kii la, maanaam lamb joo xam ne. Waaw.
Xale ak mag la de.
Bale rasa, waaw, rasa lamb rasa la, maanaam da ngay ñëw pour.
Mbaye Diouf nee na Restant ci mburu laa ko xamee woon de.
Waaw, da ngay rasa laa la wax. Da ngay ñëw pour daan, xam nga, ñëwaat fi nga nekkoon. Làmb loolu la. Mais Mbaye Diouf dafa nekk si buntu génn làmb ji, buntu sortie la nekk, porte de sortie bi la nekk.
Nanguwul de.
Waaw, léegi moom day bëgg a yóbbaale ndam. Day bëgg a yóbbaale ndam. Xale bi tamit ni ko doo fi jaare fii. Ndax bu ko Ndax Mbaye Diouf bu daanee Youssou Ndour, Youssou Ndour moom daanaka dootul jarati dara si làmb.
Xanaa doo fi jaare. Mbaye Diouf champion la.
Mbaye Diouf champion la. Mbaye Diouf champion la. Mbaye Diouf 15 ans xaw ma 10 ans bëri daanul kenn. Mbaye Diouf kañ la gëj a daan?
Mu ànd Mbaye Diouf ku mujjee daan?
Ah, Mbaye Diouf gëj.
Ku mujjee daan amul, ah, ku mujjee daan?
Non, gëj na daan, ndaanaan la nag, mais gëj na daan.
Ku mujjee daan?
Xamatuma ko de.
Mais da nga koo xamati. Yow xamatoo sax ku yow depuis Balla Gaye, ay Balla Gaye, ay Guy gi, Mbaye Diouf moom fi bëre Guy gi, moom fi bëre ak Mame Balla. Mbaye Diouf ñi, Mbaye Diouf xamatuma sax kañ la mujjee de, kañ la mujjee daan.
Alioune Seye Junior la mujjee.
Gàkkul Alioune Seye Junior.
Daanoon Alioune Seye.
Non, Alioune Seye ko daan.
Alioune Seye ko daan. Alioune Seye Junior du jaas, du jaas de. Alioune Seye Junior waa Jaas Kuro.
Jaas Kuro la.
Waaw.
Papa Dia.
Moom kenn xamul, ñun xamatuñ sax kañ la mujjee daan. Xam nga li ma la wax, boobu ñun sax duggaguñ si làmb ba mu gëjee daan. Moo tax ma ne la làmb rasaal la rek, làmb joo xam ne da nga koy daan taxawaat say morom. Mais nekkul làmb joo xam ne sax, xam nga, Youssou Ndour bu ko daanee dañ naan war na koo daan rek comme moromam mi. Mais confiance bi may waxee, confiance bi may waxee, confiance bi noonu la war a bëree. Youssou Ndour noonu la war a, confiance boobu la war a am, loolu la war a bëree. Warul lijjanti dara si Mbaye Diouf.
Ñëw rek.
Ñëw ni ko niib, jàpp ko, daan ko. Amul lu xam nga boo ko sóoraalee, Mbaye Diouf bërekat la, mais kii amul dara lu muy sóoraale si moom.
Mais yow foo toll? Yow da nga, yow ku mujjee bëre sax Petit Niang?
Man Man
Dakar la mujjee daan.
Combat bu metti ba.
Man est-ce que du ma mujjee bàyyi sax, est-ce que du ma bàyyi bëre?
Bàyyi.
Xaarim, doguma la, bala ñoo dem si biir. Xam nga tamit làmb, wax dëgg Yàlla, daa am ay réalité, mais nag yoon la ñu jël ko, du dara nag, parce que Boy Dakar 10 combat la def, 10 victoire, mu am fu mu jaar ak moom, daan ko par avertissement, daan Potignan, daan Ndongolo, daan Tonnerre 2, ndaanaani làmb yëpp, Bastafa daan boo yëmb digganteem ak boo yëmbal moom ak Sator, daan na ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Te Thiatou Yoff nga mën a wax moo ko si jàpp daan ko, jot na gars yi jël ko quoi.
Kan moo ko adversaire am potentiel?
Mook Onde le Fou combat la.
On le non, moo ko On le Fou ay xarit lan de.
Non, luy loolu, mook Onde le Fou combat la, amul ay xarit ak yooyu noonu. Bamba, loolu amul ay xarit de.
Non, yéen a bokk seen association.
Combat bu neex la.
Amul ay loolu
Luy loolu, loolu làmb la. Alaaji Fadam, nuyu ko ayca.
Ziar naa la ndaamali.
Loolu nekk sama xarit.
Xaritu Jamaïcain.
Waaw, sama xarit.
Mais ñaaraat nga am.
Waxuma ci loolu. Fadam, làmb ji, làmb ji, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Mbaye Diouf.
Waaw, xam nga Youssou Ndour Mbaye Diouf dafa nekk benn combat boo xam ne nii combat bu am solo la ci carrière u Youssou Ndour. Te daa juumoon ci caatu Yoof, ñu wax ko loo xam ne nii gëmu du dëgg, mu ñëw indi loo xam ne waru koo indi. Mu jëm ci combat boo xam ne nii koo xam ne bëri na ak Balla Gaye numéro 2 rek doy na way.
Bëre Baye Mandione.
Ndaanaan yëpp la bëreel. Kon tey ji li ngi pexe mooy Youssou Ndour daa war a ñëw wane boppam. Waaye nag combat bi mu jëm, bu ci juumaatee li ko daloon fee da koy dal.
Mais doole xale.
Bàyyi maag waxu doole. Bëree mooy lépp. Bëree ndoxtu bëree ci biir avantage su doole jàmbur ci la ndoxtu bëree di feeñ. Waaw, bàyyi leen loolu xel. Nit lu mu mën a bëri ci koy imposé lay bëreem di gën a feeñee. Kon bu na respecté sa waay, jox ko cëram, lépp lu war ci seen diggante mu def ko. Ñaaw ñaan Yàlla may ko ndam, waaye bu juumee du baax ci moom. Waaye nag da ngaa taxaw ak le grand champion kii. Kii ñaari baat rek laa koy wax. Nañ ko jox combat wala mu bàyyi làmb dem liggéey ji bitim réew.
Yéen waa moo gën lu tax mu leen ko tëgg?
Waaw, noo xam nga li problème. Gàkku 2. Gàkku dafa wàcce amateur yi ba dafa wàccoog amateur.
Lu mu wàccoog amateur?
Def na lu mu war a def ci làmb lépp. Espoir yi mën ci làmb, Gàkku 2 da leen daan. Espoir yi mën ci làmb, Gàkku 2 da leen daan.
Ndongo Lo di tëddee moo ko njëkk a daan.
Ma bàyyi Ndongo Lo moo kii daan ñu mën Ndongo Lo boo Dakar da nga bàyyi kenn. Petit Ñaa. Xoolal loolu. Dama ne xoolal, na ko làmb jox sansam. Na ko làmb jox sansam.
Moo kan?
Bëri na. Bëri na.
Tellement.
Onde le Fou moo daan kan moo daan Ada Fass, nañ ko jox Onde le Fou. Ma dinaa ko proposé waa Mo Gates Events.
Tëgg leen ko.
Dugal ko ci deuxième journée bi ci kàttanu Yàlla.
Mais drapeau bi sa xarit lañ ko tuddee de, Bassirou Ka.
Moom moo tax a ñëw.
Kenn du moom, borom terrain yi.
Kenn du moom, sama waa ji.
Daanaan la.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na. Assane Ndiaye ànd ak waa Bawol Production dëgmal bés bu mag le 22 mai ci stade Iba Mar Diop. Assane dem jëli ji Mbaye Diouf, mbër kaamin bi, champion bi, ndaanaan bi, daal di koy boole doomi mbër mi Youssou Ndour bu Balla Gaye numéro 1. Ci bésu le 22 mai, Cheikh Super Jamono ci lay jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Carrière dina fa jàkkaarloo ak góor gi, waaye combat bi ñëpp di xaar diggante Toubacouta ak Malène Ñaani. Mbay Fëgala dina fa jàkkaarloo ak Bébé Saloum 3 ak yeneen juróomi combat ci bésu le 22 mai. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, rendez-vous baa ngi noonu. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Iba Mar Diop du leen yeb te du leen mës a yeb ba mukk. Li ko waral mooy heure bu ñu tëggee mu neex, am aada, am cosaan, waaye dañuy tëj buntu yi ràpp ndax fees.